Xanaa metti rek, ndax tamit kum doon yow tamit daf lay metti. Sa rakk joo bokkal benn baay, amoo leen rëq-rëq, amoo leen dara, amoo leen xaar ma Yàlla. Yaayam baax, téye ñu, uuf ñu, am fi benn doom dong, ñu xëy xëy reyal ko doomam, metti nañu. Sam tànn du ma ne tànta sax, yaay laay wax. Kon bennam bi dañu doon ñaan mu nekk fukk, mel comme fukk ci moom. Ñu daal def ñu lu tëdd rek. Sam tànn di yuuxu ne sama doom jam nañ sama doom, jam nañ sama doom. Man si laa jukk. Bi ma jógee ñëw fekk yóbbu nañ ko hôpital. Xale yu góor dëkk si koñ bi. Ma ñëw fekk buntu kër gi yëpp nekk deret. Lii laa si am. Aw ma si leneen. Jógee sama néeg fekk sama tante bi di yuuxu jam nañ sama doom. Ma ñëw gis fi mu tëdd nekk deret, fi mu tëddoon, ñu jël ko yóbbu hôpital. Lii lañ si am, amuñu si leneen. Xattu benn bakkanam, ñoom ñaar ñooy ànd guddi ak bëccëg. Ñooy bokk ay yére, ñooy bokk lépp, ñoo koy bokk. Lépp ñoo koy bokk ñoom ñaar. Xamuñu ko, xamuñu luñ bokk, xamuñu luñ jote. Suñu rakk dem na, suñu rakk dem na. Jamil jël na liñ gën a bëgg. Jamil jël na suñu xolu papa. Jamil suñu xolu papa la jël. Babacar mooy suñu xolu papa, duñ ko nëbb. Sam papa lu am Babacar ko gënal. Kon ku jël Babacar jël nga sam papa.
Sama rakk la. Ñun dañoo demoon julli ji. Biñ ñëwee julli ji ci fajar gi noonu rek, sama rakk bi dem jàkka ji ba ñëw, Mor Gueye. Bi mu jullee ba ñëw la ne ma, la ñëw fëgguñu ne ma Babacar. Ma ne ko lu dal Babacar? Mu ne ma Babacar dee na ndax dañ koo jam. Ma laaj ku ko jam, ñu ne ma Jamil moo ko jam. Jamil xaritam la woon, ñoo doon ànd, foo dem yaa ngi ko fekk seen buntu kër. Muy lu ñu metti nag, ndax moom rek la suñu rakk ji amoon, moom rek la ñu am. Benn doom ci yaayam rek. Xam nga ne ku ko rey, rey nga askanam sax laay wax. Ndax yaayam amul lu dul moom, teg ci yaakaaram. Luñ ko wax mu ne ko muñal, ndax bu sa doom màggee lépp jeex. Te Yàlla def nii. Metti na lool. Te reyul Babacar rek de, ñépp la rey. Ndax dañoo tegan suñu yaakaar ci Babacar, defe ne moo ñuy feral suñuy rongañ. Yaayam a nga ne xamut guddi la ne, xamut bëccëg la ne. Metti na lool ba ci kanamu Yàlla. Babacar amul 20 ans, 29 ans rek la am. 19 ans la am. Waaw. Coow li nee nañ dañoo toogoon di attaaye. Nee nañ ñu wax ñoom ñaar ba jàppante rek. Ñu ne Babacar demal ñibbi, Babacar di ñëw. Nee nañ ci bitig bi la dem jënd ñaari paaka. Ñu nangu benn bi. Gisuñu bi ci des, mu nëbb ko. Bi mu ñëwee fekk yaayam taxaw ak moom naan ko yow lu la dugal ci xeex? Tee ngaa def ni nga defan bañ a xeex. Mu ne ko man jotewuma ak moom dara, dañ doon werante werante bu ndaw rek. Mu jóg dóor ma. Léegi ñu ne ko ñibbil, man mu ne ma ñibbi si. Bi mu yaayam di wax ak moom lool rek, ci la xale bu góor bi egsi rek jam ko paaka bi. Ci kanam yaayam la ko jamee. Fii la ko jam ci côté bi, waaw. Ci kanamu yaayam, mu daanu ci kanamu yaayam ci seen buntu kër nii. Boo demee foofu deret jaa nga fa.
D'accord, léegi ki ko jam, ban nouvelle ngeen am ci moom?
Ki ko jam kay, ñun ñëw nañu fii naan dee na, nit ñi ñëw naan xale bi dee na, te nee nañ du dëgg, xale bi deewut.
Waaye jamono ji police teg na ko loxo.
Waaw, police teg na ko loxo.
Yaayam nan la dundee bi mbir?
Yaayam kay sonn, sonn. Yaayam moom sonn na fas coono deem. Ndax xam nga ne amoo lu benn doom, teg ci sa yaakaar, ñu ñëw rayal la ko, metti na. Papaam itam noonu, papaam Babacar moo doonoon xolam. Lu mu wax ne Babacar nii da ko fekkan mu war a dem voyage sax Khombole. Babacar defaral na bagage yi mu doon yóbbu ba pare, na dafa doon monter ji ay kii yu mu liggéeyan ba pare. Bagage yaa ngi nii néegam mu teg. Ñu reyal ko yaayam nii. Ci xale bu ndaw, amul jabar, amul doom, bàyyilut yaayam dara, amul rakk, amul mag. Moom kese. Metti na lool, metti na lool ba ca kanam Yàlla. Dañoo bëgg nag yoon na def liggéeyam. Ndax rey doomi jàmbur ba pare, ëlbatikuwaat di dox ci mbedd mi di gisanteeg ndeyam ak baayam ak i mbokkam. Neexut te ñoo bokk benn koñ bi. Ñoo bokk benn koñ.
Neexut de, ku ne neex na it dalay nax. Metti na lool. Ñàkk nañu, ñàkk nañu, ñàkk nañu.
Nouvelle bi metti rek, metti torop. Li musul am si Caaroy suñu koñ bi. Xale bi sama doomu nijaay la. Li bett ñu torop, nakari ñu torop. Dama tëdd sama néeg rek, jóge réunion, ma ñëw rek xëppoo ndox, ma dugg sama néeg tëdd. Wala maa yi tëdd rek, ma dégg ay yuuxu. Ma ne sama waa kër yi génn leen, yuuxu am na de. Ñu génnee rek, ñu fekk sama doomu nijaay jaa ngi xandaalu si suuf si. Ñëw ba seen buntu kër, mu ñu dem ko paaka. Ma gis deret bi nu muy xandaaloo, may ñuy yuuxu si koñ bi ba niñ ko yabee si oto bi. Dañ ko yabee si oto bi, yóbbaale ñaari rak, ñaari magam police. Ma ñoo dem ànd ak ñoom, ñu bàyyi leen, ñu jël taxi fekk ji leen. Ñu dem ba police ba, ñu yegg demaat hôpital. Ñu yeggee hôpital, ndeke ne ñëpp mënuñoo dugg. Ndekete boobu xale bi gaañu na. Ay vers 11 heures guddi, 11 heures dugg si minuit. Ñun nelawuñu ba 3 heures du matin, ñoo ngi toog si guddi gi la gaañu. Ndax ba may naan magam bi, ndax danga may mën a indaale? Mu ne ma damay xaar kii. Man ko bon bàyyi ma dox, ma doxe passerelle ba sama kër, man ak xale yu góor yi. Mu metti ñu torop, lu musul am si koñ bi. Koñ bi musuñoo xam xeex, musuñoo xam xuloo. Xanaa seytaane moo ñëw rek. Ante ñoom ñaar ñëpp ay xarit lañu, te ñoom ñaar ñëpp suñuy doom lañu. Bon boog ñun lu ñuy wax, xale bee Yàlla def na ko seytaane rek, wante loolu du jikkoom. Xaritam la woon, sama xaritu doom la. Sama doom dem ba tey nekkul. Bañ ma ne sànq xarit ba kee dee na ci police ba, dama daanu xam. Sama doom ji rek laay xalaat, ndax day jooy rek, ndax li ñu téye kee ak li ñu li kee dee. Moom rek laa xalaatoon, wante ñoom ñëpp suñuy doom lañu. Man yëpp samay doom yëpp fii lañ juddoo. Ma yàgg ak sama nijaay ji, musuñu maa def lu bon, musuñu maa wax lu ñaaw. Moo tax mënu maa nekk démb ba tey nekkuma. Moo tax affaire bi metti ñu torop, metti nañu torop ba ginnaaw Yàlla, wante mënuñu see def dara, mënuñu see wax dara, ndax dëkkandoo dafa gudd tànk. Seytaane bu ñëwee kenn mënu si dara. Ñoom ñëpp benn lañu, ñoom ñëpp benn lañu. Man ba ma nekkee ba tey xale yëpp meer, ba ma déggee kee dee na, dama yuuxu ba dugg biir police. Man leen ana Jamil? Police ne ma lan la? Mooy ki ko jam, ñu ne woon dee na. Ma ne ana Jamil? Dégg nga, ñëpp ak may gis may dawee sama tànk di dem police ba, ndax ñoom ñëpp samay doom lañu. Ba ma ne ana Jamil, police ba ne ma ku lan la? Ma ne ko ana Jamil laa, fu Jamal dem? Mu ne ma Jamil fu muy dem? Ma ne ko fan lañ ko yóbbu? Mu ne ma Jamil yóbbu wuñ ko fenn. Ma ne dañ ne Jamil dafa dee, koñ baa ngay xar. Te man mënu maa gëm ne Jamil dee na, kee dee na, Jamil dee na, duma ko gëm. Foog ma ñëw ba ci police bi ma doog kaa gëm. Sama doom duggal ma ci douche bi ne ma sangul. Ma ne ko nu ma sangu naa xooli ndax Jamil dafa dee. Nañ ma ne fuñ koy yóbbu, ndax Jamil sama doom la, kee sama doomu nijaay la. Ñoom ñëpp ñoo bokk koñ bi, ñooy ànd di dem di ñëw. Mosuñoo xaaru di lii sama biir kër. Mun ba foog ma xooli Jamil. Loolu la si laa ñëwee nag toog jàpp sama njàmbur di continuer sama liggéey, parce que soo ba tey maa ngi si liggéey bi, waan ni ma nekkee si liggéey bi yëpp mënuma liggéey, mënuma def dara, neexuma, defuma. Wante mbiru Yàlla bu ñëwee dañ koy nangu. Ma sor.
Waaw, metti na trop, metti na, mais nag dañuy sant Yàlla, delloo lépp ci suñu borom, parce que comme moo ko fi indi, moo ñu ko joxoon, bu ko xëyaatee jël, dañuy sant Yàlla rek. Mais nag metti na trop. Xëy na dañ naan Ku sa heure jot moom nga dem, mais jëfin bi moo ñaaw, jëfin bi moo ñaaw, parce que koo xamante ne ay jotee détails yu ndaw ba meurtre bu ñaaw bi di ci am, metti na.
Lan lañ jotee?
Waaw, parce que man fii la nekk ci kaw. Man li ma ci jot a fekk mooy bi mu ko jamee ba booy bi di wéeru ci poto bi di ree ko di wadd. Man loolu laa ciy jot a fekk. Mais li ma ci jot, dañ ne fee dañ nekkoon di xaw ma piis di tooñante, fa lañ jotante ba xaw a xeex, ñu àtte leen. Ki ka jam ni ci boutique bi la dem jënd paaka. Man loolu laa am comme information. Jënd paaka ndaw, ñu àtte ko ba sonn, mu ñëw ba fii ci buntu kër gi, fii la ko jamee. Jam ko ñaari jam-jam, parce que kayit yaa ngi maa ko yóbbu hôpital. Ñaari jam-jam aussi lañ bañ defee autopsie, kayit autopsie yëpp maa ko yóbbu.
Danga def autopsie?
Ñaari jam-jam lañ fekk ci moom, te fii la ko jam ci famb bi. Ñaari jam, ñaar yëpp ci wet bi la ko jam.
Ñaari jam-jam yëpp ci wet bi?
Parce que booy bi mu ko jamee jug na, téye nañ ko mu jug, dañ ko téye rek mu daanuwaat, deret bi commencé di couler. La taak may daw di wàcc, ñu jël taxi bi, taxi bi da cee yem nag, ñu jël ko rek teg ko ci mu dem. Ci lañ dem, ñu téye, ñu xool ko, jël ay kii perfusion yooyu, mais mënul dem parce que lim sañ hôpital Pikine bu camp bi, foofu la lépp amee. Mais loolu, mais nag dañuy sant Yàlla, metti na nag, mais dañuy delloo lépp suñu borom.
Ay yan heure la gaañu?
Parce que ay 23h30 ba 45 heure boobu la, heure boobu lañ ko jam. Mais moom waaw, 23h30 heure boobu lañ ko jam fii.
23h30.
Mais bi muy décédé fee, xam naa ay minuit 5 ba minuit 10 heure boobu la. Enfin non, diggante bu gàtt la, diggante bu gàtt la.
Kon yàggul ba ngeen ko yóbbee.
Mais ñoom nag avant ñu ma koy wax, xaw nañ toog ba ay minuit et demi, minuit 45 heure boobu. Après lañ may soog a woo seen bureau, ma ñëw toog, ñu expliqué ma, ma expliqué tamit, ma fexe naxtaan ak nit ñi ba indiwaat leen fii. Le lendemain ñu sor ko mën a wax suñu kilifa.
D'accord, nan ngeen dundee ba ngeen yégee li nga xam ne moo di nouvelle bi ñu ne leen ñàkk na bakkanam?
Waaw, man moom comme li ma wax rek, boo nekkee ci kër moom, boo doon responsable, am na yoo xamante ni parfois tamit da ngay jël say engagement. Man dëgg la na ma metti na ma trop, parce que ci hôpital bi moom toll naa foo xamante ni téye naa sama téléphone, mënut ma xam ban numéro lay composé exact, wala kan laa war a woo, wala kan laa war a lan laa war a wax automatiquement.
Da nga jànnaxe woon.
Mais dañuy sant Yàlla, parce que dee moom bu dee la rek, mais bii dafa da cee rawati, parce que ni mu ko defee moo ñaaw, mu dafa ñaaw, parce que nit moom bakkan ak nga mën ko jël ci benn anam bi dafa doy waar. Mais nag nañ sant Yàlla.
Paraît-il que aussi xaritam la woon, ñoo doon ànd.
Xaritam la, chaque jour ñooy nekk fii ci otom, chaque jour, chaque guddi ñooy nekk fii ci otom, ñoom ñaar ñooy toog, ñooy waxtaan ak yeneen booy yi. Mais xam nga lu suñ borom nàmm, kenn mënu ci dara.
D'accord, ginnaaw bi loolu xale bi nga xam ne jam nañ ko jamono ji nee nañ police teg na ko loxo ba xam lan ngeen di wax pour yoon mën a def liggéeyam.
Waaw, parce que ci guddi gi automatiquement, même pas biñ affaire amee, même pas 30 minutes, police egsi na, def na liggéeyam, jot na ko jël yóbbu ak sama frère bi Aydo ak sama beneen frère Pape Diop. Ñoom la yóbboon. Bi ñu demee xam ni lii la affaire bi demee, ñu bàyyi ñii ci guddi gi.
Mooy xale bi jam.
Waaw, moom ki jam ak sama beneen frère bi la police fekkandoo fii, jël ñu yóbbu affaire yooyu. Bi ñu demee xam ni nag xeex la woon, kii da ko jam, après ñu téye ko fa affaire yooyu. Ce matin ba ñu demee ba def autopsie, kayit bi ñu ko indiwaatee police tamit fekk naa ko fa affaire yooyu. Mais nag
Sànq tamit ñu doon am nouvelle di wax que ni moom tamit dafa gaañu affaire yooyu, mais paraît-il que loolu amul.
non, non, loolu c'est pas vrai, amul. Parce que ñoom man ba ay midi man maa dem, maa jóge CTO indiwaat autopsie ba fii, ba maa ko fekk ba ci biir foofu mu toog, dara dalu ko affaire yooyu. Une heure lañ fa génnaat, te loolu d'ailleurs ma jotee information dañ ne ay une heure la, te une heure man laa fa génn, foofu laa ko bàyyi mu tëdd.
D'accord, jamono ji ki nga xam ne moom lañ jam jébbal ngeen ko boroomam?
Waaw, jébal nañ ko boromam, te aussi di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm gënal ko fii, di ko ñaanal Yàlla mu mootalee dundam la ci des foofu noonu, te lim te du rëcc mukk li mu doon def. Yàlla baax. Non, du mineur, après 23 ans ba 22 ans.
Ay ñaata? Moo ko mag?
Moo ko mag, Jami la ko mag.
Ki nga xam ne moo gaañu.
Ki gaañu, papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Mu mel ni rek yow bokk nga si nga xam ne yéen a fekk boobu le
Waaw, man affaire bi dama say yem net, ndax man damaa jógee, man borom saret laa, damaa jógee sama gétt, ma ñëw toog si buntu kër gi net. Bi ma toogee si la ma xale bi romb taf jéebi nii, man ko lan moo def nii? Moom xale bi jam damaa romb taf fii jéebi. Man ko lan la, lan moo def nii? Faalewu ma, ma dégg am mu ni manga benn docteur la bu nekk si diggante bi. Léegi ma waxee man ah kon xam naa kii da doon xeex ñu gaañ ko affaire yooyu noonu quoi. Xam nga wala ndaxte moom la doon xeex ak booy bi jam ni, booy bi ka ki jam ni, ki ñu jam moo ko dóor ba ko dóor fii bu teppeeku bu dem faji ji. Waaw, léegi bi mu demee faji ji, dafa dem si bitig bi jënd ñaari paaka. Ñaari paaka la jënd, benn paaka bi nekk da koo baraaye, beneen paaka bi gars yi dañ ko kërti kërti bu daw. Boobu maa ngi yor sama portable sëgg. Boobu xaw ma noonu man xamoon ndax booy bi la doon joteel. Wax dëgg Yàlla xamoon ndax booy bi la doon joteel, ndax man su ma wóoroon ni Paaka la yor fii nii, balaa ba egg si booy bi, man si man la koy njëkkee. Xam ne ma la ndax dafa ñëw ba tolloog booy bi net rek, bi muy rocci paaka bi si laay daw avant ma diggante bi dafa xaw a jël sant, moom daa rocci rek jam jamaat. Dégg nga, booy bi ni ko eh jam nga ma de. Après si laay jëw na ñëw si moom di xëcc mbubb mi ni mun ma grand jam na ma def ni gis dara ji commencé sar di daw. Xam ni ma la sama xol bon ni may tourné di ko topp bu daw dugg si biir seen kër. Benn ndijaayam moom moo ko tëj si biir, dóor pompe à gaz. Moom ndijaayam bi moo dóor pompe à gaz ba nit ñi ñëpp tas fii, boo police ñu jiital ko. Xam ne ma la mais moom paaka bi si borom bitig bi loo ko jëndee. Paaka bi nekkul lu mu jëlee seen kër wala dara, si bitig bi loo ko jëndee. Gars yi dàq récupéré benn paaka bi, ndaxte moom mi ngi nëbb beneen paaka. Booy moom dafa préparé moom lii, moom lii da ko préparé de. Leer laa wax te nag yoon na def liggéeyam. Affaire yi amul mbokk, amul yooyu noonu, nañ yoon def si liggéey, ndax ñun mënoon nañoo def, ndax booy fi lañ ko ñaari policiers ñoo ko jël si yóbbu ko, mënoon nañ ko def li ñu koy def. Xam ne ma la mais daa am lu ñuy seet, comme que yoon am na, dañuy am lu ñuy seet. Moo tax ñu bëgg yoon bu def liggéeyam, ndax ñun suñu waajo su bàyyi noonu sax ñun duñu bàyyi, mais su yoon defee liggéeyam ñun suñu yoon nekk si, mën nañu bàyyi ak yoon. Affaire nag métti nañ lool, xale bu ndaw la, yaayam benn boobu la am. Man li ma jooyloo dem bi yaayam taxee naan sama yaakaar dem na. Billaay man loolu moo ma jooyloo, man loolu moo ma métti, ndax man xam naa ne su nekkoon su ma waroon booy mi ngeeg paaka balaa boo jot si moom si man lay jot. Barke Seydina Mohamed. Ba 4 heures du matin fii laa toog, bi ñu jógee hôpital fii laa toog, mun man nelaw man maa ngi sant ni booy bi dundatul. Fii laa toog ba bi ñuy tëj buntu kër bi, paa bi di tëj buntu kër gi yëpp, man maa ngi toog si mbedd mi, sama karu gaa ngi taxaw, maa ngi sentir loo xam ni mënu ma ko wax, ndax man du ma ab doomu aadama kese laa, mënu maa xam ku dundagu, mais li may sentir man xam naa ne booy bi dundatul. Ba ma paa bi ni ma ah yow ñëpp tëdd nañ, demal tëdd ba suba nga xëy ngeen dem hôpital. Mais sama mag moo ma yee ni ma xaa yëngal xew bi ma waxee loolu dañ ah ma ne ko ak kon ne dee na. Lii laa si am. Barke alxuraanu karim. Ñu denc nañ ko léegi léegi nag, di ñaan Yàlla fu mu jëm gën nga fa, ndax xale bu set wecc la, liggéey jàppale yaayam, moom yaayam moom kese la am. Loolu daf ñoo metti nag. Sambala bi ñu def nañ benn sambala bu rëy na, ñu ni booy bi dafa xaru si biir police bi, lu nekk def nañ ko, ñu woote ñu fexe ba gëstu loolu, loolu dara amu si. Kon xam ne ñoom ñu ngi doon préparé seen plan, mais nag nañ def na yoon def liggéeyam si problème bii nii, ndax am na yoo xam ne dafa ëpp. Su nekkoon ku rey masa ñu rey, wax ji day jeex tàkk. Ñun mën nañoo fajal seen bopp de. Ñun xaritam la, mais affaire xarit am na yoo xam ne xarit moom mës naa ñëw si kër gi yor paaka, moom booy bi si boppam yor na paaka ñëw ba si kër gi. Ba mu ñëwee paa bi la tanteel, mun laaj ko diw na paaka, paa bi ni ko diw mi ngi si kaw, ñu ànd ba si biir bu teg paaka bi ni diw, xam nga ni ma la paa bi ni ko koy seet, mu dem mu yeel Babacar. Bi mu ko yee Babacar, Babacar jug, ñoom ñaar waa ji jël paa ñu waxtaan noonu, bu jël paakam génnaat kër gi. Ba papa paa bi dafa bëggoon woo papaam, mais papaam nekk fi, dafa am kër Tëngéej, pour ñoom ñaar ñu toog waxtaan seen problème ñoom ñaar. Voilà, problème bi da xëy na dañu doon masalante, mais problème bi moom dafa mel ne du problème mu démb démb rek, dégg nga. Ndax paaka bi booy bi ñaari paaka mi yor moom man saa jëloon décision pour rek ku jënd ñaari paaka si bitig gi, mooy bitig paaka yo di jar 200, kooku moom jël na paaka yooyu mën nañ si fees lu nekk lañ si def, nga ceet jam ko nit ñaari jam si fii dafa métti. Am na ma la après ñoom ñu taxaw dóor seen pompe à gaz, wax di def lu leen neex si koñ. Léegi ñii ne ñoom toog seen kër, ñun ñu ñàkk si nii rek quoi ñun ah. Mais loolu tamit dafa doy waar, dafa métti, dafa métti. Ñun ay doomu aadama lañ tamit, mënuñoo tamit ni saa Yàlla rek reyatuñu, léegi ñun ñooy reyante seen biir, loolu moo du yoon. Mais en tout cas daal nañ na yoon def liggéeyam, loolu rek laa wax. Di ñaanal seen rakk ji fi jógee nag, fa mu jëm gën a ko fi mu jógee fuuf.
Waaw, Babacar sama rakk la, en même temps sama apprenti la, dafa nekkoon ñaar ci man. Waaw, noonu la demee. Waaw, dama nekkoon sama kër Grand Mbao nag ci guddi gi, sama frère woo ma ne ma dañ ko jam. Bon, bi may jógee Grand Mbao ba ñëw, ñun ma yóbbu nañ ko hôpital Camp ba. Par la suite ma ñëw, bon, même pas 2 heures de temps yëg ni ñàkk na bakkanam daal. Bon, mu nekk loo xamante ni vraiment métti na ci ñun lool, parce que nekkoon na xale boo xamante ni am na benn lancé bu mu commencé woon jël. Déjà bu demee nii dina nekk ñaari yaakaar yu tas, benn bi ci yaayam, benn ci man mi nekk magam aussi. Parce que vraiment bi affaire yi amee métti na ma lool nag, mais da nga xam ne Yàlla moom mooy dogal aussi, Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat waaye.
Mu mel ni rek d'après li ñu wax, ki ko jam xaritam.
Effectivement xaritam la, parce que ñoom ñaar ñooy ànd. Des fois booy bi dafay romb atelier, comme dafa yor oto day klaxonné, Babacar génn ñu waxtaan. Moo tax bi ma déggee ne moo ko jam, vraiment métti na ma, mais doo mën a réagir. Daf ma jaaxal parce que ñaari xarit yi ànd, kenn ki rey kenn ki, damay jàpp du tayef. Peut-être nekk na mbiru xale ñëw, en même temps ndogal Yàlla aussi tàbbi ci, loolu lañ ko mën a jàppee fi mu toll nii. Effectivement, parce que ñu ngi jógee léegi ci armée yi, ki ko jam démb ci guddi la ko police jël si yóbbu na ko. Bon, yaakaar nañ defareegu ko nag fi mu toll nii, muy police ba tey, mais Babacar moom yóbbu nañ ko armeel suuli ko.
Àdduna loola fi nekk nag, ñi dañuy dund, ñi di dee, mais des fois defin bi moom mooy xaw a doy waar. Parce que le fait que nekk xale boo xam ne sa yaay ci yow la yaakaar, yaayam benn doom la am muy moom, yaayam def na 20 ans ci kër gi, benn yaakaar la am muy moom, dèjà rey nañ ko, mu yaakaar Yàlla moo fi sës. Xaw na métti d'une part, métti na trop sax wax dëgg Yàlla.
Ban témoignage ngay def si Babacar moom mi nga xam ne yaa ko jàngal métier?
Waaw, moom wax dëgg Yàlla nekk na ku disponible, ku yaru, ku nangu, parce que sama rakk la, ñoo bokk papa, mais dafay rusa sigi xool ma. Loolu nag yar moo koy may nit, te man loolu la ma wan, nangoo liggéey aussi vraiment, parce que defu fa sax 2 ans mais commencé am niveau boo xamante ni moom la mag ñi am. Loolu nag dimbali borom bi la, Yàlla moo ko def ci nit ki. Xanaa nañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi ngi ko joxoon moo ko jël, mais Yàlla na ko xaare ci àjjana yu gën a kawe.
Babacar, lan nga si ki nga xam ne moom moo gaañu?
Non, sama xarit la woon, sama genn wàll woon. Tolloon na ma foo xam ni nit mosuma faa toll. Dama am ay problème mu si génnee. Fu mu musaan am problème su ma gisoo gis ko sama ginnaaw. Dem si guddi lañ mujjee waxtaan téléphone si guddi gi rek, parce que dañuy abal ma xanaa man la mujjee waxtaan. Sama xarit la woon, waaw, vraiment sama xarit la woon trop.
Ba nga yëgee mbir mi nan la la def?
Waaw, démb si guddi laa ko yëg, dañu ma dañ ko jam rek, mais turu jam dafa rëy. Dama yaakaar ne woon jam bi tollul foofu, mais après laa dégg ñu ne ay 4 heures du matin, 5 heures ñu ne dafa génn àdduna. Sama patron moom moo ko confirmé la, magam la, moo confirmé la nit génn àdduna.
Kon yéen a bokkoon fi ngeen di liggéeyee.
Waaw, ñoo bokk fi ñu doon liggéey. 2 heures bu jotee mag moom ñooy ànd ba seen kër la, fa la doon añee chaque jour. Heure bu 2 heures jotee këram la doon añee, mag moom ñooy ànd, bu ñu añee pare ñooy àndaat demaat. Waaw, sama xarit la woon vraiment.
Lan nga ban témoignage ngay def si moom?
Non, dafa baaxoon, dafa yaatu. Dama la xëy sax am problème mu ndékki sax, damay ñëw ba si moom ndax instant yii sama ndékki dafa màgget nangam, mu génne xaalisam jox ma. Xaalisam du ko booleeg dara te dafa yaatu woon, amul benn problème. Lekk moom franchement moom wàllum lekk da see yéwén te dafa baaxoon tamit. Te moom naa ko jiitu si métier bi, bu amoon daan am, bu amoon difficulté si métier bi sax day ñëw si man ne ma lii nan laa koy defee ak nii ak nii, am rëyul woon waaw.
Nan nga naree dundee sans moom nga xam ne sa genn wàll la woon?
Waaw, ba ma ko yëgee boobu ba léegi moom aw ma jàmm, soo ba tey nekkuma. Ba ma xëy ba may génn suñu kër sama yaay dafa maa téye ba sonn, toogal ndékki, ma ne ko mënu maa ndékki, mënu maa nekk si problème bi di ndékki. Añ bi tamit nii laa ko doon xoolee, mënu maa añ ba nii tamit mënu maa lekk. Waaw, parce que lekk mënu maa conscience tranquille moo koy def. Boobu léegi mënu maa lekk, te chaque jour day nekk sama xel mi, boobu léegi day nekk sama xel mi waaw franchement.
Xanaa leen rek lan ngay wax pour yoon mën a def liggéeyam si ki nga xam ne moo ko jam?
Waaw, ñu ngi ñaan yoon mu def liggéeyam, ñu ngi ñaan yoon mu def liggéeyam, parce que kii moom tolloon nañu foo xam ne nit musuñu faa toll, te lii dafa metti, te yaayam amul kurul moom, mu nekk benn doom si yaayam, doom bu góor si yaayam, maanaam dafa tas yaakaaru yaayam. Waaw, ñu ngi ñaan yoon daal mu def liggéeyam waaw.